Mu doonoon koo xam ne ku bëgg ay gone la, ku fonk ay gone, di leen yar, di jaxasoo ñoom ba li mu bëgg a def ci ñoom mën ko def ci ñoom. Ndax ku ne xam ne defar taqoo la laaj, moom sëriñ daf ko daan wax lu bari, defar taqoo la laaj. Mais Sëriñ Balla Fally Dieng dafa am benn waay bu mas a ñëw ci sëriñ bi, fekk muy bind. Nee na mu taxaw nuyoo, sëriñ bi ne ko: "Lu doonoon say tànk?" Mu ne ko: "Dama bëgg nga defar ma." Mu ne ko: "Defar bi taqoo lay laaj, te amatuma jot taqoo." Mu jug dem, mu ne ko: "Da ngay dem?" Mu taxawaat, mu ne ko: "Balla Fally de defar naa, boo demee mu defar ma." Loolu da ko daan misaal lu bari. Noonee nag ne la daan yare, day taqoo ki ni yar. Gone bu ñu ko jox, bala ko yóbbu ci daara ja, dana ko teg ci këram diir bu yàgg, di ànd ak moom ba xam façon nit bu mu doon, ba ko yóbbu ci daara ja. Gone yi nag moom ñoo daan bokk nekk, ñu mel ni morom seeni bagage ci kër gi, loolu noonu la ñu ko def. Am na benn bis ab xale ñëw dugg ci biir rongoñi sëñ bi di kër kër yi, kër kër ji yàgg lool. Sëriñ bi ne ko: "Moo lay seet fii?" Mu ne ko: "Dama fee dencoon sama neuf paquets de biscuit." Xale bi la day doog a ñëw boobu, xamagul dara ci. Moo fee denc neuf paquets de biscuit, fekk ñu jël ci quatre. Sëriñ bi ne ko: "Mu des na?" Mu ne ko: "Mu des cinq." Sëriñ bi ne ko: "Baa defoo ne maa ko jël bi?" "Ah, en tout cas sa rongal laa ko dencoon." Noonu la daan nekk ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, di def ak ñoom. Nga ci xale boo xam ne ndeysaan màggal bu mel nii rek, màggal Tuubaa, xale bu xorom la woon ci moom, dafa daan si lu bari. Mu ñëw ne sëriñ bi ne ko: "Naka màggal gi nag?" "Waaw, màggal gi dox." Mu ne ko: "Ak tax doxut?" Mu ne ko: "Daal dama ci amul ci yére." Mu ne ko: "Sa gaal gi ma gis mu fees dell ci yére." Mu ne ko: "Déet, yére yu mag bi la rek, yére yu ma xotti kay tax ma wax." Mu ne Sall Jaxate: "Demal jël ci yére yi nekk fii." Mu jël ay yére yu bari, ñu jox ko muy natt, muy natt suñu bopp yu doon yu bari. Mu ne ko: "Naka mu léegi, naka mu nag léegi nag?" Mu ne ko: "Ah, mi ngi dox de." Noonu la daan jaxasoo ak ñoom, di kaf ak ñoom, waaye nag di wax ak ñoom waxi mag. Kum ciy digal day mel ni kuy wax ak mag. Loolu it la ko waral, day jàpp ni kii muy waxal yàgg yàgg dana màgg, te bu màggee ba toll ci war koo jëfandikoo, la koy wax bu ca telee dara rek dana màgg. Moo tax kon day mel ni kuy wax ak mag moo xam ne day bàyyi xel ne bu demee ba war koo jëfandikoo, la koy wax su boobaa dara bañ ca màgg. Ni Omar ibnu Salamata, defe naa nekk leen ne bi muy doon tout tànk, Omar ibnu Salamata, waaw, bi muy doon tout tànk, ne dafa bokk yonent bi di lekk. Yonent bi ne ko: "Waxal bismillah te lekk sa ndeyjoor te yam sa kanam." Loolu bi mu koy wax booba day mel ni ak tuuti ci ñu war koo digal sax, xale la bu tuuti la, wante gis nga bi màggee na muy teewloo loola ci xel na koy jóge. Bu masaan di wax ak ab xale, noonu la daan jëflanteeg moom. Mu doonoon ku ubbi moom sëriñ bi, ubbi ci kanamam. Soo ko gisee rek ñeme di mooñ, kanam gi jël di wax ñëpp, di kaf di kal. Noonu it la bëggoon ñi muy yar ñuy doxe noonu. Am na benn taalibe boo xam ne dafa doon yebal ci kër, ci ab dëkk. Daf ko ne: "Boo demee, del wax ak ña nga fa fekk, te bañ ne këmm mel ni ab luy." Daan na ko: "Boo ne jokk ci seen kaw, nu ngoo wax ak ñoom de, falaaw foo jógee danañ la jëw." Wante noonu mu ubbi ko woon, ni la amee woon ak weegu itam, ba ab jotaayam lenn loo xam ne lu naqare Yàlla la ci ay wax baa ci ay jëf, kenn du ko xalaat ci ab jotaayam. Mu doon ku woyof moom sëriñ bi, ku wàcce boppam, daan ci yar ñi mu daan yar ci ak woyof ak ñàkk Sa bopp. Am na ci koo xam ne daf ko ne boo demee ci barab boobu ma lay yebal, bul aj sa bopp, na nga wàcce sa bopp. Ne ko daanaka sax toogaay yu kawee bu ko def, toogal bañ yëkkati sa bopp. Suñ la yëkkatee nag, su boobaa yëkkati ko. Bañul pukkariwu lool, daan ci yar ay njabootam itam ci ñu di ko moytu. Bi ma yóbbu Daaru Minam Saloum di jàngi xam-xam, ma ñaanal ko noppi, ne ma dama lay jox café boo xam ne dañ ko yóbbaale, boo demee nga di ko jëfandikoo. Daan ne ma nag boo demee, café gi ma lay jox, na nga ko denc ba xam ñoom ni ñuy doxee nga doog ko génn. Ne ma boo demee jékki-jékki rek li leen war ne am naa ko rek, salaaw boo ko ñàkkee dañ lay retaan rek. Waaye noonu mu daan yaree njaboot gi ci woyof, ni la leen daan yaree itam ci li ñuy wax siqa bi nafs, maanaam yëg ne dara. Na mu ko daan defee, daf leen di woon seen abqariyaat, la nga man di la ko def loo, di la ca naw, di la ca yéem ba nga yëg ne nit nga. Kon day mel ni dafa bëggoon nit ki nekk ci diggante toroxlu ak yëg ne nit nga. Ku bañoon di toroxlu ci barab boobu wóor def, dafa daan moytu lool, nga xam ne day mel ni azillatin alal muminin, aizzatin alal kafirin, noonu la bëggoon koy doxee. Mu daan yar njaboot gi ci wormaal mag ñi, kenn ku nekk te la féete kaw nga jox ko cër. Ku bañoon sàllawu nit la, maanaam jaar ci tur yi noonu rek, mu bañoon la lu xale tuuti tuuti, sëñ nangam la lay wax. Loolu itam daf mas na dégg mu ne sëriñ bi moo leen ko digaloon. Daf ne man mënumaa ñàkk fonk nijaay ndax sëriñ bi moom ma ko waxoon. Ne dafa mas a jógee Ndaam benn bis, sëriñ boobu woon dem jaare. Mais bi ma àggee, maa ngi agsi waxtu takkusaan, kër yaa ngi ràppaloo booba. Nee na ñu toog ba timis, sëriñ bi doog a yónni ndaw woolu ma. Mu ne bi ma dikkee, maa ngi ko fekk mu nekk ci benn néeg boo xam ne ñu ngi ci taal benn lampe porte bu leer nañ muy bind. Nee na ma toog, mu ne ma agsi ngeen? Nee na ma ne ko waaw. Mu ne ma fu ngeen yendu? Nee na ma ne ko kër Mbay Jaxate. Mu ne ma muy sa nijaay nga naan ko Mbay Jaxate. Loolee ñi la doon yare, ñi nga xam ne ñoo lay yar, bëggul nga sàllalu sa kilifa wala nga di ko woon ak ñàkk yar. Mas na ma laaj benn bis foo yendu, boobu xale laa. Ma ne ko ci kër Seex Mbàkke, ci néeg Seex Mbàkke. Boobu sëriñ Seex Muslim Laxat mu ngi ci kër gi di jàng. Ma ne ko néeg Seex Mbàkke la yendu. Mu metti lool. Mais ma ne fu ma sa nijaay li ngay sàllalu, loo ci jublu? Ma daal di, bi mu nettaliwaatee ci seen yi, ma xam ne kon li ma waxoon mooy loola ko sëriñ bi waxoon, comme ñett ko sëriñ bi jaarale woon, fa lay jaarale waat njaboot. Mu doonoon ku am yërmande ci bàyyi ma, dama jële li nit moom. Su ma saana toog xale jooy kepp, dana ci amul jaaxle lool, wala mu gis mu gaañu fenn, wala mu xiif. Am na benn bis mu toog, benn xale di jooy, mu laaj lu muy jooy, ñu ne ko dafa xiif. Nee na dafa xiif. Bi ñu ko nee nee na dafa xiif, dafa jël sarbet bi taf ko ci kanam gi di jooy, daal di wax kenn ki ñëw ci kër gi ne ko demal indi kees miskit yi ci biir. Mu indi kees miskit yi, mu jox ma ko, ne ma séddale leen, séddale leen. Ma jël ko di leen ko séddale. Keroog Dem nañ faa xotti sama tabax. Kon noonu la amee woon yërmande ci nit ñeeg jullit ñeeg ñëpp, doon ittewoo mbirum jullit ñi, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ittewoo mbirum jullit ñi bokkoo ci ñoom, ku ittewoo mbirum jullit ñi la. Geeru Golf bii daf ko daan laajte, di ko luñutu, di ci def lu ay ñaan. Waaye yërmande jooju nga xam ne moom la amoon itam, teewu ko yar xale bi ci ni mu ko war a yar. Lu mu ko yërëm yërëm, teewul bu dëgg jotee nag day mel ni yërmande joojee dafay teg fële, jaarale ko fa mu ko war a jaarale. Daal ci mbirum yar bi, yërmande ja daawu ca feeñ. Ku jalgati itam, yërmande ja diggante ba ngay jalgati ba keroog ñu lay yar, yërmande ja daf lay um. Am na benn bis benn xale bu xeex ak morom mi ba gaañ ko ci bët, ñu dafa fatt bët. Sëriñ bi génn gis ko, daal di woolu waaye ku doon ci def loolu, dajale ay mag ne leen dóor leen ko. Waa ji doon ku xaw a rus, mu daal di wuyu si sëriñ waaye ba mu julliwaat takkusaan génnaat laaj leen ndax dóor ngeen ko. Ñu ne ko déedéet, mu ne nañ ko indi ci kanamam dóor ko. Ne leen lu ci dem ci risaala bi gis ne al aynu bil ayn la, ndax dañoo war a ko bëtam nag nañ ko dóor yàq. Mu yërmande ji làmb lépp ba fu mu gis jàpp na ne la war ca yow moo ko war a def, loo ñàkk moom la war, moo ko war a def. Li Omar ibn Abdul Aziz daan waxee ne giléem sax bu fakkasaloo ragal naa ëllëg Yàlla laaj ma ko, moom itam noonu mu daan yéege masuuliyaan ci jullit ñi àggoon na ko. Mu doonoon ku mën a jaamu Yàlla te fonk ko lool. Julli yëpp bi muy am jot ci jàkka ji la ko daan defee, mooy doon imam bi, di toggoo naafile yu bari, di saxal ay wérdu yu bari yoo xam ne mujj na ñi toog ci wetam miin ko. Baatu bi yaa kaafi, xale bu koy fréquenté mokkal na ko ci làmmiñ bi, yaa kaafi, yaa kaafi. Wax na ne mës ta bàyyi wenn wérdu woo xam ne tàmbale ko, wérdu bu mos a tàmbale saxal. Ñi nga xam ne ni la fonk woon jaamu la Yàlla itam, ni la ko fonk woon ci ñu ko def ci ni ko yonente bi daan def, maanaam def sunna, ku bañoon wàcc yoon. Am na benn bis mu ñëw ci daara yi, waxtu julli jot, mu ne jox ndigal ne man ngeen a julli. Ci jiite mu ne ko man sëñ bi nee na mën nañu julli. Mu daal di kàbbar, ñu tàmbalee julli. Bi ñu tàmbalee julli, mu dugg si biir jàkka ji pour ànd ci julli. Waaye ji bi mu yégee ne sëñ baa ngi dugg si ba tàmbalee julli, mu dagg julli. Bu ñu tàmbalee dagg julli, mu ne ko bu dagg, bu ko dagg, bu ko dagg, ak julli kenn du ko dagg. Waaye waa ji sago mayu ko mu àggale julli gi, mu dagg ko noonu. Keroog daf caa mer mer bu métti ba àgg ci ni ci jàkk dootuñu ci jullit. Loolu lépp ay yar la ci jublu ak wane ne ak jaamu Yàlla ku koy def jaarale ko da ko war a def na ko Yàlla santaane ak kenn ki ngay jiite mu mën a demee, tegal jaamu Yàlla bi ba noppi doo ko ciy teg. Noonu la daan yaree. Jàkk sax bu masaana agsi fekk ñu julli ba noppi, day ko laajee ñu julli ñu nangu ñu bari biir bu julli ngir yenn téere yoo xam ne ñu sëkk. Kon ci gàttal rek, ginnaaw waxtu wi guddi na, mën nañu yem foofu. Xanaa di ko tëjee rek ay wax yoo xam ne ko daan faral di wax lu bari, yoo xam ne dañu daf ko ñoroon. Discours yu masaan def dana cee roon lu bari. Bokk na ci baatu cant, nañ sant Yàlla, nañ ko ñaan ci xéwale yi, yooyu lu bari daf ko daan wax. Tuub daf ko daan digle lu bari ci ay waxam, di ko jëf loo itam. Bokk na ci ñu daan wax, nañuy ñaan Yàlla, ndax Yàlla ab tab la boo xam ne li mu yor du jeex. Bokk na ci ay waxam, ku ragalul Yàlla, Yàlla bind na loo ragal. Loolu daana ko wax lu bari.
Na ci li mu daan wax, ku fàtte Yàlla, xanaa ak xéewal ma tax nga fàtte ko.